Bàmmeel bi ngeen di gis mooy bàmmeelu Seydina Hamza ak Abdullah ibn Jahsh. Ñu ngi leen suul fii ngeen di gis noonu. Donc mais à l'époque fii xaqiqatan nekkul woon bàmmeel bi dëgg-dëgg. Fi leen Yonent bi dencoon ak fii du benn. Fii dafa am waadi xama, c'est-à-dire dafa am ñaari rivière yoo xam ne dañ daan taqaloo, dañ daan jokkalante, ay dex la woon. Daf ci am benn bu traversé woon fii, am benn boo xam ne dafa traversé fële kër yi nekk, mooy ci côté montagne bi fi mu tafu. Mais am benn jamono dex bi traversé woon fii, ndox mi bari ba mu xaw a yéeg nëbbaale bàmmeelu Seydina Hamza bi. Ko ndox mi muuree ci jamono li may wax ni mi ngi nekk ci jamonoy Muawiya, boobu Muawiya moo nekkoon xalif. Après ci la santaane ñu puus ndox mi tuuti, gas ba génnee Hamza ak Abdallah ibn Jahsh, ñu déplacé leen, génne leen ci ndox mi, suulaat leen fii. Imagine bi Yonent bi salaam di dund, ci lañ leen suuloon fii. Ba bi fi Yonent bi sallam jógee ba ndox mi ñëw ba muur seen bàmmeel yi, ñu génnee leen te yàquwuñu, perkaal yi dara soppeeku ci, ñu julleewaat leen, suulaat leen ci place bi ngeen di gis. Moo tax place bu barkeel la boo xam ni.